C'est leur sortie tey. Bu ñëwee ci sortie bi d'abord, déjà question bi ma lay poser mooy ci waa Kiiraay kenn na wax ñoom Birame Souleye Diop, Amadou Ba, Aïda Faye ak Tata Aïda Mbodj ak ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna. Cinq personnes pour répondre une personne. Nous, est-ce que bataille bi c'était logique comme ça aussi?
C'est évident, parce que aussi Mimi a frappé fort, c'est normal ñoom ñëpp pour ñu génn tontu ko, ku nekk wax li nga xamante ni moo nekk sa xalaat. Mais li am mooy que ni Abdallah, man je pense que cette sortie, chaque jour mu wax loo ko, amul sens, amul pertinence, il ne se noie que dans la contradiction. Te li gën a def mooy que ni dugal seen waa ji. Et man je pense que gis nga bukki, Wolof Njaay nee na bukki loo ko fuddoon fuddoon du ko teree nekk bukki. J'espère que tu m'as bien compris. Dafa nekk nit koo xam ne loo ko tàgg tàgg du ko teree tawte. Loolu moo nekk li nga xam ne, et je suis désolée de le dire. Gis nga Abdallah, li amoon démb, man je pense que c'était juste une association de blanchiment de contre-vérité. Dañoo créer benn association de blanchiment de contre-vérité, mais nag mënu leen a raxas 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 ba li nga xamante ni si moo am moo nekk loo nga xamante ni si ni amut, parce que c'est quelqu'un moo toog def des aveux de taille ni lii man maa ko def, lii man maa ko wax. Après ngeen toog dañ koy setal. Mais yéen tam au moins am leen fula ci seen bopp, ngeen nawloo seen bopp. Moo noonu tam nekk ay magam jëmm ba noppi seen moroomu góor di leen manipuler, lu ne ngeen dugg ci. Bu waxee ay tuux dara ngeen ñëw bokkoo layal naa nii la demee ak neel demee. Je pense que wax dëgg Yàlla yéen a war a mag loolu. Nit da ngay am fulla, am kenn ci sa bopp. Nit kenn waru ko, doomu aadama war na am way goo xam ne bu nangoo nekk haut-parleur kenn comme ni docteur Massamba Samba Gueye di wax. Yéen waru leen a nangoo doon haut-parleur kenn. Déjà moom bi mu waxee ay njombeem, bi mu xëyee war na présider li nga xam ne moo nekk séance assemblée bi, demul présider ko, demul présider séance bi. Tey lay doog a ñëwaat biir assemblée. Léegi nag yéen mu bàyyi leen ngeen nekk ci réseau di xataraay di wax ba ñàkk ku ne ngeen sosal, ku ne ngeen tuumaal ko. Man je pense que ñii dañoo war a ruus. Ay moskalaf ngeen, ay magi jëmm réew na xam da ngeen am ay njaboot, da ngeen am ay doom, am ay mbokk yéen di seetaan. Mais boo déggee kenn ci ñoom naan la man damaa waaru sax. Yàlla ji moo xëy moo yey dem ba tey mu ngi taw, parce que lii bu tawul woon mais musiba naaru laay dal Sénégal. Non, c'était évident Yàlla taw, parce que mënuma comprendre nit naka la nit mën a toog di layale nit ci loo xamante leer na ko yow li ngay lay du dëgg. Di lay lay yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Boo Amadou Ba waxee jëm gauche, Birame Souleye wax jëm droite, te pourtant Amadou Ba li muy wax ak li di grand bi wax sax dañoo bokkut. Borom dañ koy jima sel ba far dañ ko moom doon wax di jima sel boppam ba far dugal boppam. Yéen da ngeen toog bëgg a setal li mu wax ba far dugalaale ko ci biir. Mun leen a wax a wax a wax ba fonds yi mu wax te daf koo jël mu nekkoon fonds Casamance, moom moo ko waxal boppam. Ay fonds Casamance la dem jëndee ay oto, moom moo ko wax, ñun ñëpp dégg ko. Fonds yi mun leen nag ba nekkul li ngeen moo nekk détournement de destination. Beneen mi des mooy ko ne oto yi mu jënd mun leen a wax a wax ba nekkul loo xamante ni violation de décret la, parce que dafa am décret woon dafa tere ñu dañuy jënd ay oto. Kon je pense que ba vraiment je suis désolée de le dire, mais il ne faut pas défendre l'indéfendable. Gis nga lii di am Amadou, wax dëgg Yàlla jëmalewu la fenn. Lii di am ni dafa lay gën a wàcc ndomat, parce que dara gën a ñaaw ëllëg fii nga màgg ñu ne ba Amadou Ba moo fi waxoon lii, moo waxoon lee barki démb. Tu es trop jeune, am nga sa carrière politique devant toi, tu as tout ton avenir devant toi. Looy yàqamte ak looy daw bay daanu ba jeex ngay layal ko nga xamante ne si moom son avenir politique est derrière lui. Même bu nekkoon ci kanamam sax jarut nga di ko layal, parce que li nga koy layal nii Sénégalais xam nañ ni moom, parce que Sénégalais soxluñ ko kenn waxal ko, moom moo toog mu ne man maa ko def ba pare nga toog bëgg koo layal pour lan, pour quelle raison? Man ñii xaw ma dañ leen a piquer, xaw ma yow daf leen matt, xaw ma ban problème la ñu am ak seen bopp. Mais je pense que ñoom ñi tamit bu dee ñoom tam dara màttu leen, dina ma jaaxal aussi, parce que Abdallah, gis nga li am mooy ñii il faut prendre de la hauteur, il faut prendre de la hauteur. Ñu xam ni réew mi dañ leen koo dénk, ñoo xam ne ñeent ñoom dañuy représenter le peuple sénégalais fii ci biir assemblée bi.
Ñu xam ne itam moomuñu Sénégal, dañ leen ko dénk, ëllëg dañ ko jël jox ko ñeneen. Te gis nga jox leen, jox giñ leen ko jox, bu ëllëgee jox giñ leen ko jox, su ëllëgee dañ koy foxo ci seen ay loxo, jox ko ñeneen. Loolu moo nekk li nga xamante ni si moom moo nekk dëgg. Mais man je pense que wax dëgg Yàlla, Abdallah, lii nga xamante ni si moom moo ngi xew ci dëkk bii, entreprise bii gars yi bëgg a construire nii, di def des blanchiments de contre-vérité, il faut l'arrêter tout de suite parce que du jëm kanam. Parce que démb def ngeen seen conférence de presse ba ngeen paree, une heure de temps après, 30 minutes après, maanaam avant 21 heures, nit ñi démonté na lépp loo xam ne moo nekk seen manipulation, teg ko génn li dëgg ci mbir mi, teg ko génn li indi moo nekk lu dul dëgg, ñu teg ko na le. Tu as vu les vidéos yoo xam ne monté nañ ko. Ci li ñu waxoon barki démb ak barka démb ak li ñu waxoon daaw ak daaw jékk. Yu mel noonu bu amee ci réew nga xam ne actuellement la technologie dafa avancé. Te tey nit ñi dañ leen suivre, xam baax la, ndax bëggatuñu ku ñu manipuler. Booy waxate da ngay wax loo nga xamante ni si loo xam la wala loo maîtriser la. Mais Amadou bëgg a sang waa ji, bu taxee yow nga toog bëgg a dugg sa bopp, bu taxee nga bëgg a dugg ci yoo xamante ni si xam nga ko, ëllëg da nga koy réccu, ay jafe-jafe dong la lay andi. Sëñ bi, ressaisis-toi. Lii sa moromu doomu aadama jëru ko. Man de nit doomu aadama jaralu ma ko ci àdduna te duma ko defal kenn. Ku ko yaakaar itam kon nga dee.
Mais bëgg nit mooy nga wax ko dëgg.
Nit moo tax may la ñii bëgguñu ko. Nee naa la ñii ñoo ko naral sànq ci politique parce que waxuñu ko dëgg. Gis nga, bu ñu ko waxoon dëgg dul accès fii. Bu ñu ko waxoon dëgg, sortie catastrophique bu mu def barki démb du ko def. C'est parce que ñoom waxuñu ko dëgg. Gis nga bis bu gis nga yàqu-yàqu yi mu am ci politique noonu, ñoom ñi ñoo ko teg, ndax ñoo toog di ko bay bayal naa ko fi nga jaar yoon, loolu la wax dëgg la, di ko raay raayal, fekk na woote le gars mu ngi persister dans l'erreur. Abdallah, gis nga, l'erreur est humaine, mais persister dans l'erreur bu yàggee day nekk loo xamante ni si lu diabolique lay doon. Te nii nag, wax dëgg Yàlla, man je pense que ils sont ridicules buñ toogee di wax naan ñu lañ wax yëpp daa bari sax. Alhamdulilah ba Yàlla ji taw na, mais bu tawut woon.
Mbaa du affaire yi daa taxawoon ci kaw.
Non, bu tawut woon tey di nga bëgg a xëy jënd loo am lu bëgg loo jënd ndekkee doo ko am. Moo tax Yàlla dem ba tey mu ngi taw. Nañ sant Yàlla bu baax.
Ak ngelaw lu métti.
Waaw, Yàlla dafa bëgg Sénégal. Ndax démb li ngeen fi wax yépp mu ko fanaan woon du baax de, mu ko fanaan woon.
Moo tax démb ci guddi daa tàng.
Buñ ko fanaan woon dëkk bi ruur ànd ak sabar.
Aji, démb ci guddi dafa tàng lool. Yàlla nag moo xam li mu def.
Waaw, tawal na taw bu neex daal, tawal nañu taw bu neex.
Mais tàng na tàng tàng bu métti démb. Démb moom tàng na jër, man sama néeg dama génn dugaat. Waaw, léegi ba léegi seen conférence de presse boobu la ñuy daal di des. Ki nga xam ne moo di attaqué nañ ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba, moo attaqué Mimi Touré encore, parce que daa mel ni Amadou lam wax bëri na lool, parce que mu ngi naan téléphone ba ñu ngi justifier téléphone bi, parce que Mimi daa waxoon ne saa waay da ko doon bu mu nekkee kaso, mu ngi doon def voies et moyens pour jot ki nga xam ne moo di Mimi Touré pour ñu waxtaan. Nee na Mimi nee na man maa ko amaloon njëriñ. Nee nañ appel bi nii la demee, demewul noonu ni Mimi wax, demewu ko, parce que boobu dafa woo te ne ko kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënut a diriger sa pays, te buñ def loolu sax benn mandat rek lay am sax, du am ñaari mandat. Nee na daal loolu lañ waxante.
Waaw, léegi Abdallah, kuy lijjanti sax, kuy lijjanti ñu valider sa candidature jàllagul. Kuy lijjanti benn mandat amagoo ko, ndax tal ngaa lijjanti benn deuxième mandat?
Waaw, moo ñu jaaxal de. Moo ñu jaaxal.
Mais bala ngaa naan da nga fay nekk. Gumba kay temps ren du tëb ay teen. Amadou Ba, wax dëgg Yàlla, xam nga, man je pense que ay kàcc day am harmonie. Je suis désolée de le dire, mais nit boo nee bay wax, boo demee sax bay sos di créer ay wax, wax ji créer ko mu am li nga xamante moo nekk benn harmonie, au moins nit ñi koy déglu mu nekk loo xam ne danañ ko mën a consommer. Ñoom seen ay wax ñenn rek la intéressé, mooy fanatique yi nga xamante ne si ñoom ñoo koy déglu, alors que ils ne comprennent pas que ici dans ce pays tout le monde n'est pas mouton de Panurge. Néew ma kenn moom la, ñun ñëpp xam nañ la définition de mouton de Panurge. Néew ma kenn moom la nag, parce que fi nga ko wax ñu naan la waaw, journaliste warut wax lii, wax te wax lii. J'ai pas dit aux gens loolu lañ, dama ne les Sénégal, tout le monde n'est pas mouton de Panurge. Am na ñoo nga xamante ni ñu ngi xalaat te ñu ngi xam li nga xamante ni moo xew, ñu ngi suivre lii di actualité bi. J'espère que loolu noonu c'est clair, Abdallah. Ren bi des bu ñu Amadou Ba ne Mimi Touré bi mu doon déggante ak Ousmane ci kas déjà sax, loolu c'est un aveu, maanaam ñoom ñu doon tere Farba Ngom téléphone.
Téléphone am na.
Actuellement avoué woon nañu ni Ousmane doon wax téléphone ci biir kaso bi.
Ils ont avoué deux fois fonds Casamance bi.
Waaw.
Ils l'ont avoué, changé nañ tur bi, nee nañ nekkutoon pour développement de Casamance, c'est pour les négociations de Casamance. Ils ont avoué. Bii coup de fil bi, ils ont encore avoué.
Donc maanaam parce que moo tax ma ne dañ doon jimalaay di far Yàlla gën koo dugal te xamuñu li xew. Léegi nag même boo xoolee ci biir fonds yi, da ngay dégg seen waaj daal naan fonds politique, ba yàgg mooy la fonds commun wala mu la caisse noire, pour di def ay jeu de mots di jax moo Sénégal, alors que tous ces mots là benn tur bi la, ay fonds noir ak fonds spéciaux, fonds commun, caisse noire, yooyu yëpp benn tur bi la. Et c'était justement pour ma leeral ko. Léegi je reviens ci li nga xamante ne si moom la Amadou Ba wax. Amadou Ba bu ne Mimi bi mu doon déggante grand bi ci biir prison bi, daf ko doon wax ni ko kii nga bëgg a jiital mënta yor réew mi, 2 at sax du ko yor réew mi, mënta sax am deuxième mandat. Moo tax ma ni j'ai envie de dire à Amadou Ba, quand tu es ton manipulé, tu essaies de manipuler les Sénégalais, il faut justement avoir le sens de l'harmonie. Il faut harmoniser tes mots au moins pour que Sénégalais wala boog ñi lay déglu mën ko concevoir, mën koo jàpp, parce que li ngay wax ni amut cohérence, amut lenn loo nga xamante ne si lu ci mën a takkale, ci mën a jàpp la, parce que jàppal, parce que bu ñu umpalee ni Mimi Touré ci boppam moom candidat la woon ba pare, dem na ba parrainage, ñu doo ko gàntal li nga xamante ni moom moo nekk ses parrainage. Entre Mimi, entre Diomaye ak grand bi, kan moo ci yebal ay nit pour ñu dem seeti Mimi Touré? Ñoom, kan moo ci yebal ay nit pour ñu dem seeti Abdourahmane Diouf? C'est des questions qu'on se pose aussi. Parce que moo tax ma ne ñun xam nañ li xew, dafa fekk nag fi lu nekk di tërëre ci débat de caniveau yom ñoom ci la nekk, mais gënuñu ñoo xam li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Gis nga Abdallah, li am mooy que ni mi mënu woon a nekk candidat. Je ne sais même pas de prendre la défense de Mimi Touré, mais mënu woon a nekk candidate ba noppi Diomaye nekkoon candidat, Amadou Ba nekkoon li nga xam ne moom moo nekk mandataire bu président Diomaye. Ñoom conseil constitutionnel fa doon tase, ñun ñëpp dañ fa daan tase ak journaliste yi. Fa doon tase. Mimi dañ koo tere ngir moom mu nekk li nga xamante ni si moom moo nekk. Mimi dañ ko dañoo dañ ci candidat spolié la bokk, moom ak docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri ci candidat yooyu noonu ci lañ bokkoon. Loolu j'espère que c'est clair. Léegi Mimi, ginnaaw bi mu pare, ginnaaw bi ñu ko gàttalee candidat, après toogaat na ay quelque temps, mu doog a rejoindre li nga xamante ne si moom moo nekk seen formation politique bi nga xamante ne si moom moo nekk Pastef. Waa léegi bu fekkente ne si moom toog na mu doog a rejoindre parti bi, waa léegi kon wax ma bon moment la Ousmane doon wax ak Mimi, loolu la Mimi doon wax ak Ousmane balaa nga bëgg a tànn pour mu nekk président, kii mënta yor réew mi. Te pourtant Mimi candidat la woon ci jamono bi Ousmane di tànn mi di tànn Diomaye, boobu Mimi candidat la woon. Boobu Mimi rejoindre li nga xamante ni si moom moo nekk Pastef, nekkagul allié du moins. Et je pense que loolu c'est clair. 2024 fii la ñu fekk. Jamono bi Mimi Touré, jamono bi grand bi di wax ni na joxoñ naa Bassirou Diomaye Faye, nañ ko voteel. Ñu naan Diomaye moo Sonko, Sonko moo Diomaye. Boobu Mimi Touré mu ngi wër di test si wut li nga xamante ne si moom moo nekk ay parrainage, di seet ba xam naka la mën a def exactement pour nekk candidat ci élection présidentielle yi moo nekk 2024. Kon Amadou Ba li mu wax ni, man jàpp naa ne amut. Dafa nekk di raconter lu ko neex, parce que aussi Mimi dévoile wax na li nga xamante ni si moom moo nekk appel téléphonique bu dox diggante moom ak waa ji. Comme moom fu mu ko, comme moom faaw dañ leen a yebal ni leen fu ngeen jaar seetal leen ma, faaw mu créé li nga xamante ni si moo nekk ay wax pour seetal waa ji. Moo tax mu ne, moo tax mu génn li nga xamante ni si moom moo nekk discussion. Waa léegi comment se fait-il que Amadou Ba xam ne xew ci biir discussion? C'est des questions qu'on se pose. Et je pense que bu dee am njëriñ wala ay pexe, gëm naa ne Mimi Touré moo ko ëpp fuuf Amadou Ba. Bu dee politique moo ko dàq, bu dee xel moo ko ëpp, bu dee xam-xam moo ko ëppale fuuf, te bu dee gëm naa bu dee caay-caay politique moo ko ëppale. Ndax ñoom ñii tous xamuñu ko ci wàllum politique.
Ñàkk doon ay stratégie, ñàkk xam dara moo leen yóbbee li nga xamante ni si moo leen dal. Kon buñ fi toog naan ñu appel téléphonique bi lii moo fi jógee ak lee moo fi jógee. Am na ci loo xamante lu leen Mimi interpellé la, mu nekkoon report des élections. Tax Amadou Ba waxu ci? Da ci ni patt patiral, xanaa toog di tontu naan appel bii li doon waxtaan, li doon waxtaan ngir lan? Ngir bëgg a semer le désordre, bëgg a jaxase Mimi ak président Diomaye, alors que ñoom xamuñu Diomaye dafa xam lépp ba toog di leen xaar. Diomaye, lépp lu ko umpoon ci nit ki, lépp lu ko umpoon ci biir parti bi, bi mu nekk président daf koo xam. Il a toutes les informations nécessaires. Maanaam tey bëggoon a tas seen parti bi, doy ko am compte, bu ko neexee fi mu toog nii tas parti bi nu mu ko neexee nii, parce que am na toutes les informations nécessaires, ndax moom moo nekk le chef de l'État. Lépp loo xam ne moo nekk ay renseignements, ci loxoom lañ ko teg. Moom moo xam lépp luy moo nekk la personne la plus informée dans ce pays. Léegi nag nit bu mel noonu, boo ko amee ngeen bokkoon ab parti, li gën mooy que da nga koy moytu. Mais nekk fi di créer ay contre-vérité, di def ay blanchiment yooyu noonu, Abdallah, jëmalu leen kanam, te lii ça ne le grandit pas. Amadou, ngir Yàlla, watata wata wat li wolof di wax watata watawat.
Watawat.
Amadou, watawat, bul nangu kenn di dugal ci ay tooxi doon. Man de wax dëgg Yàlla, man su ma doon mooma, posture bi mu jël du ma ko jël, ndax wax ji yëpp Amadou moo ko yore, naan day layal waa ji, day lay waaj, te moom leer na ko ne en âme et conscience que ni ki muy défendre, c'est un indéfendable. Lii moom wax dëgg Yàlla, musuma gis lu mel ni, maanaam musuma gis nit bu ñàkk nawleewu boppam nii. Sa moroom jaral la nga toog di ko lay la, yow leer naa ne kii li mu wax moom moo ko avoué def ko, te mu nekk loo xam ne ko dëgg. Imagine toi tey bu doon ministre Macky Sall wala keneen wala Thierno Alassane Sall, moom moo nekk ministre, jël ay oto jënd ko ci loo xamante ne décret daf koy tere.
Du doy.
Kon dëkk bi mel ne tukk suba nu saañ ba réer. Kon kenn du dégg. Mais ñoom daal ñoo nekk ay ñoom, c'est des hors-loi, ñoo am droit de violer les décrets, ñoo am droit de violer la loi, te kenn sañu koo wax. Ñoo am droit de dem assemblée di wax leen neex, te kenn sañu ko wax. Boo ko waxee ñu bëgg laa xas wala ñu wax la loo xam ne waruñu ko wax. Et man je pense que genre pratique yu mel nii dafa war a jóge ci réew mi. Amadou, li nga nekk génn ci ay caaxaan képp nga nekk, ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax. Seen leader bi, bu dee bëgg ngeen ko wax leen ko dëgg. Bu ngeen ko waxul dëgg, du sago du bokk ci élection 2029 de. Bu ngeen bëggee mu bokk ci élection ba ngeen wax ko dëgg, ndax lii Abdourahmane Diouf wax rek, li mu nekk nii bu ko bawut, yéen ñëpp ànd perte. Bu dee nag bëgg ngeen dara.
Sonko peut causer leur perte d'une manière générale.
Mais parce que Sonko perte ni mu ñu perte, parce que aussi ñoom amuñu benn base politique, kenn topp leen, kenn xamu leen. Sénégalais kenn nit la ñuy topp, muy grand bi. Bu demee ba grand bi amatul doole, amatul ay épaules yu ñu jafandu, mais parti bi day nërmeelu.
Dañuy taraw lis feneen rek.
C'est bien, parti bi day nërmeelu. Moo tax may la ñoom bu dee bëgg nañ dara seen avenir politique, bëgg nañ wax ji dara, bëgg nañ mu doon dara ci réew mi, da ngeen koy wax dëgg. Mais fekk ñu ngi continuer nii, du doon dara ci réew mi. Ñoom ñi dinañ fi yéexoon, dinañ yéex a jëlaat réew mi bu dee dinañ ko jël. Te gaw ma ni seen parti bi dina jëm kanam, ndax li ñu nekk nii ci ay caaxaan képp la nekk. Am réew bu ngeen ko bëgg a yor de ni ngeen ko yore, du ci ay base de la manipulation et des accusations légères ci ngeen bëgg a toogee yoroo ko réew mi. Lii ngeen jëm nii mënta nekk, te bay bu seen entreprise bi ngeen créé bay bu ngeen déconstruire ko, ngeen dem toogi, ngeen seeti leneen.
Ñu xooli leneen. Xam naa ñu jël suñu dernier point. Xam.